Thioro Diop, maa dellu si waat fii si Lébu Doroobe TV di fas yéene defal leen waxtaan mooy def rek àllarba bu jot bu 16 heures jotee, ñu di ko wax aada ak cosaani réew mi. Tey jii nag may dalal si aada ak cosaan suma sëriñ, suñu saltige, suñu Cheikh Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye, yaakaar naa ne waa Yoff ñëpp xam nañ ko, Sénégal sax laay wax xam nañ ko, à travers tout le monde xam nañ ko. Moom laay dalal fii tey si Lébu Doroobe TV, ànd si ak Relax Voyage mi nga xam ne moo ñuy gunge, di suñu partenaire. Ñëpp xam nañ Relax Voyage si affaire tukki. Kon nag ñu ngi dalal bu baax Cheikh Mouhamed Ndiaye saltige.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki lébu yi, mbokki àddina, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Di ko jëkke nag ci ki nga xam ne mooy sunu jongama ji, sunu yaay, sunu wéttal, di Aji Coro Diop mi nga xam ne moom moo waral occasion bi tey ma mën a toog fii nga xam ne mooy Doroobe TV lébu à travers du Yoff, à travers du monde entier, nga xam ne sunu mbokk yi nekk bitim réew ñëpp ñu ngi koy suivre ci internet bi ak média yi. Maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Ndiaye. Ma doon la laaj, Cheikh Mouhamed Ndiaye, saltige yi nga doon di ko liggéeyee, ma bëggoon laaj saltige mooy lan?
Waaw Aji Coro, loolu boo ma ko laajee dama si sawar tontu la si, ndax baatu saltige mooy saytu.
Saytu.
Lépp loo xamante ne askan wi war na ñëw si ñoom, wala war nañ ko génn si sarax, wala lépp loo xam ne daal dinay dugg si réew mi wala si askan wi, kooku mooy moom la Yàllay may boppa mu tëdd gis wala mu dem si ay xarfa xurufam, ñu wax ka ne ka nangam dina xew, nañ génne sarax nangam nangam.
Kon daal say saltige mooy kiy saytu li nga xam ne mooy xew si dëkk bi.
Waaw, kooku koy saltige.
Mooy ki nga xam ne day tëdd guddi, ñu koy won li nga xamante ne moo nar a ñëw si dëkk, moo nar a ñëw si dëkk bi.
Waaw.
Waaye léegi baatu saltige boobu nan lañ koy waxee si français? Mooy lan si français? Boo koy xool si gouvernement bi, comme ministre yi, ban ministre lay représenté?
Mu ngi représenté le ministère de la défense.
De la défense, ah, mooy ministre de la défense.
Ministre de la défense lay représenté, ndax kii nga xam ne mooy saytu luy aar réew mi ak lu koy fu ñu war a teg suñu tànk, kooku mooy ministre de la défense.
Ministre de la défense.
Waaw.
Waa sa biir ministère boobu de la défense boobu nga xamante ne dañ la si nommé saltige, mu bëggoon a laaj ba xam comme Yoof xeet yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy faloo, ndax dañuy wax ne Doroobe day falu saltige, Dindir day falu saltige, Sumbaar day falu saltige. Moo bëggoon xam yow ndax saltige bi nga doon, sa xeet ñoo la ko fal wala ay nit ñoo la xool rek kontaan si yow rek fal la saltige?
Waaw, saltige gi ma falu si sama xeet laa ko faloo. Sama xeet.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñooy dindiri mbirim calaan fii si Yoof.
Waaw.
Ñoom ñoo ma fal saltige. Nekkoon naa si mission bi, nekkoon naa si fonction yi, di ko jëfe, di ko doxee. Biñ demee ba xam ne ah, xale bi kat li ñuy sëy, li ñuy séentu si saltige mu ngi si moom.
Waaw.
Samay kilifa daje, kilifa yi daje nag tey ñoom dinaa leen cité tey.
Waaw, ma bëggoon na kilifa yooyu tamit nga citeel ma si rek ay nit rek, quelques-uns.
Waaw, ñett ñett lañ rek. Muy El Hadji Makumba Coom.
El Hadji Makumba Coom.
Mi nga xam ne guddi toll nii moo si mag.
Waaw.
Waaye jamono boobu El Hadji Doudou Cissé mooy magam, mu ngi fi woon joxe kàddoom, ak Moussa Paye ki ñu naan dul màkk, muy sama nijaay bokk ak sama yaay Ndeya Bay, ak Issa Coom.
Issa Coom.
Ñooñu ñooy kilifa yi dindi yi fii si Yoff. Ku leen def kilifa ñooma, ku leen deful kilifa ñooma. Ñoo toll saytu yebal seen rakk, seen caat, saltige Cheikh Tidiane Diouf, naka defaral ka mbir mi. Si lañ ma fale saltige gi nga xam ne si laa juddu, Bokk ci xeet wi nga xam ne ñoo koy falu fii si Yoff, muy dindir mbirim calaan.
Waaw, léegi ku wax saltige wax fajkatu cosaan. Te yow dama gis ne sa papa bi nga xam ne moo la jur dafa nekkoon infirmier chef de poste, di faj si mbijum médecin. Sa yaay tamit même chose, nekkoon agent de santé, di faj si affaire tubaab. Mais yow mi nga xam ne yaay seen doom, nga jóg rek war a dugg si affaire yi médecine traditionnelle, da ngay faj cosaan, da ngay faj cosaan. Waaw, ma bëggoon a xam loolu nan la la dikkee daal.
Waaw, muy lu doy waar. Juddoo si médecine moderne, sa baay di technicien médical, sa yaay di sage-femme d'État, nga waroon a mën a topp circuit boobu. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy orienté doomu aadama, moom moo orienté si nga xam ne mooy médecine traditionnelle. Médecine traditionnelle boobu nag, ni mu ma dikkee, depuis l'âge de 5 ans, c'est la commencé di manifester li nga xam ne mooy wàllu paj.
Waaw, à l'âge de 5 ans woowu, mbir yi mu lay dikkal, nan la doon manifester?
Waaw, bi ma nekkee xale am 5 at, dama daa toog di beru. Su ma beroo, damay gis yeneen i xale ñu ñëw di foo ndox. Man ale ma foo ndox nit ñi nga xam ne ñoom laa nekkaloon, mais déedéet, damay isolé wu, jël ay xeer. Xeer yi nag dañuy wax may dégg.
Ñu wax ngay dégg.
Xeer yi dañuy wax may dégg.
Xeer yi dañ doon wax ngay dégg.
Waaw, xeer yi dañuy wax may.
Kon xeer yooyu ay lan la ñu woon?
Ay xeer yi yu ma daa dajale.
Ay xeer simple rek.
Simple la woon, mais ñoom foofu lañ jaare di wax may dégg. Xeer wi naan man sama bopp day mitti. Man ko sa bopp day mitti, waa léegi loolu na laa koy faje?
Loolu doy na waar de.
Beneen xeer bi ne ma waaye da ngay wax nangam nangam nangam. Noonu la ma dikkee.
Ñu lay wax ngay dégg.
Ñu ne ma dañ mar, ma ne loolu bëgg, ñu ne meew. Te booba manumaa may sama bopp xaalis, mais dama daa dem si bay Youssou Bey.
Baye Youssou Bey.
Da daa jaay meew fii.
Waaw, Baye Youssou Bey.
Jàkkaarloo école Yaxaysa.
École yaa xam, waaw.
Ma ñëw naka Baye Youssou, may ma meew, sama xarit yi neen dañ mar, maa ngi tey xeeri sama loxo.
Dëgg la.
Baye Youssou nag, Yàlla am na lu mu ko mayoon. Mu xool ma, xool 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 xool, yëkkati meew, laxasal ma si këyit, jox ma, ne rakam ju jigéen ji daa jaay restaurant foofu.
Waaw, yaa Fatou Bey.
Yaa Fatou Bey. Toppal ma kii ba xam la moo doy meew mi. Mu ñëw fekk ma làqu si ginnaaw kër Ndoy Mbengue, mooy centre social.
Social.
Ma teg xeer yi, jël pot xooyal meew mi, dinañ ko sotti, mais meew mi bu ma sottee danaan mes.
Naa mes.
Waaw, maire bi nag dem si Baye Youssou Bey nag, ah wax dëgg Yàlla, xeer yooyu mu yoroon day la ko jox, waaye maa ngi dégg mun a ah maa ngi ngeen. Waaw, kon alhamdulilah.
Loolu doy na waar de.
Loolu la ma dikkee.
Loolu moom
Am tukulóor bu fi nekkoon buñ naan bàyyi.
Bay li.
Daa jaay ay tissu.
Waaw, bay li, waaw.
Ne yaa Marème Samba Mbaye, boobu muy toog ak yaa Fatou Kane, jabar bàyyi sikkam, ah yaa Adama Diagne.
Waaw.
Mu ne leen xale bii dafa am lu mu àndal, ne Xadija góorgóorlu si moom.
Dëgg la, Xadija mooy sa maam.
Mooy sama maam.
Sa maam bi jur sa yaay.
Mi jur sama yaay.
Waaw, mooy Xadija, waaw.
Mooy Xadija Mbeng. Di doom si bàyyi Jabel Mbeng. Ndax biré ma biré maam biré ma Mbeng ko jur.
Sa ngor.
Waaw, ñoom ñu jóge, ñoom ñaar ñoom ñu jóge si tàggule Mbeng, bàyyi Mori Guèye.
Dëgg la, sa ngor.
Sa ngor.
Mori Jeey Jaraaf.
Waaw, maam Mori Guèye Jaraaf. Mu ne ka góorgóorlu leen si xale bi, incha Allahu rabbi dina doon lëf. Waaw, man it ma dégg baatu lëf boobu, reetaan, tëdd si suuf.
Waaw, xam nga loolu jaaxal.
Booba xale Xaw ma baat bi lu mu doon.
Baatu olof bu xóot la.
Baatu olof.
Boo xam ne xale boo ko wax da ngay jaaxal daal, du xam ne mu doon.
Looloo fi ne nag.
Fekk dafa am lu ko wunde si.
Dafa am lu ko ënda.
Waaw.
Léegi Yàlla dogal le 18 novembre 82 ñuy ndëppal maam ab bi.
Maam bi mooy sa tante.
Mooy sama tante ki nga xam ne Sama yaay topp si moom.
Sa ko yaay, sama yaay. Sama yaay.
Muy yaay Ayta Ndiir. Ayta Ndiir Jaañ, doomi Sóoru Jaañ.
Sóoru Jaañ, waaw.
Mu yaa ma Joro Jaañ. Yàlla dogal bi ñu ndëppal maam ab bi, may ñaan nàkk.
Nàkk.
Ma ne Yaasu Jaañ mais ma nàkk.
Nàkk, waaw.
Yaasu Jaañ ne ma.
Nàkk mooy dank yi ñuy defar.
Bii nag mooy bii ànd ak soow mi.
Ah, mooy Bi tudd rimba bi.
Mooy rimba bi. Waaw, bi ñu tuddee rimba.
Waaw kay, waaw.
Ma di kasi ñaan yor kopp, mu ne ma bi xaar bi sa maam Siga moo ko moom. Maam Siga Mbengue mooy yaay sama bàjjen Binta Ndiir.
Binta Ndiir, waaw.
Moom si boppam Bi ma ko ñaanaatee troisième fois, mu ne ma waaye gune gii a dëgër boppa, nee na ma la li sama am sigaaka moom. Foofu laa seen ko.
Seen kom, mais seen kom mooy lan?
Mooy foofu laa xëmi. Foofu laa daanoo.
Wolof tudde kanam lébu yi naa kan xar.
Lébu yi ne xar.
Xar, waaw kay.
Man mën a këlëb.
Waaw, nga xar.
Nokkeetuma, defatuma dara. Ñoom it ñu def seeni débat déeb, manuñ si man dara.
Si yow dara.
Ñu yanu ma ne dañ may yóbbu morga ba.
Moo ko.
Morga bii nekkoon jumaay daagu daal. Parce que booba nokkeetuma.
Maka loolu garaaw na.
Ku ñaan yaa Aram Sàmba sa Ngor, muy yaay Asi Jóob, moo xare Ngor départ ñëw ne ana gune gi, ana gune gi, ana gune gi.
Waaw, moom nan la def wax nekk Ngor mën a yëg na yow yaa ngi fii si yow xar ba mu war a mën a ñëw?
Booba moom mag ñooñu seeni rab dañ daa communiquer ak ñoom directement.
Dëgg la.
Ñoom dañuy toog nii saa nelaw sax, rab yi sifflé si seen nopp. Boobu mag ñooñu doo du dugg nii tey, ndax booba mandu ga amoon amatul. Dañ daa gis dara sax na pat. Looloo waraloon ñoom ñu amoon boobu accès. Mais yaa Aram Sàmba nekk sa Ngor, ay rabam ki naan rab yi naan ngaan moo ñëw naka ah Siga de am na njuuma lu ko jumal, te yaa fekkoon ba Maam Fatou Diouf di ko wax ne ka jamono ngi ñëw di nga am xale bu ndaw bu def ndeegu sotti, waaye na nga yónnee nangam mu ngi may teg fii.
Dëgg la.
Loolu rek moo la si mën a may ndam.
Moo la si mën a génne daal.
Ba maam Arab ñëwee wax loolu, yaa cooma gànna moo ma boot, dafa juum ba juwaale samay loxo, samay tànk. Jël samay tànk téye si kaw, bàyyi sama boppa juutu liggéey tiit.
Juutal la, waaw, boobu bootaay moom doy na waar de.
Booba ñu ngi oowi vétérinaire bi kii Mbenga te dëkkoon école 3, en face école 3.
Waaw, jëkkër yi Aminata Ndoye.
Jëkkër Aminata Ndoye. Maam Thierno Mbenga.
Thierno Mbengue.
Kon comme docteur la woon. Te booba sama yaay nekku fi, mu nga Ndar di jàng.
Ndar.
Mu xool mu ne ah kii day wax dëgg Yàlla dara ndoxatul. Bi meer bi ñëwee nag ñu dem jëli loola Juufeen. Moom yaa Aram Sàmba moo fekkee li ma lay wax.
Waaw, Yaram Samba.
Yaa Kumba Penda Diouf.
Man Kumba Penda Diouf léegi ngeen.
Yaa Walimata Mbay.
Yaa Walimata Mbay.
Gujje Jaxate.
Waaw, Mujje Jaxate.
Ndate Jaañ.
Ndate Jaay.
Ak kii Sàmba te maam ca ba doon ndëpp këram bu yàggul, Xëri Caw Sàmba.
Xëri Caw Samba.
Yaa Ngoone Njaay sa Tungoor.
Yaay, waaw.
Yaa Magi Jéen.
Yaa Magi Jéen.
Amul keneen, amul keneen ku mën a wax ne man fekke naa Mouhamed Ndiaye bi muy wax ak Aji Siga Mbeng. Bii loolu xewee, ñoom ñu def li ñuy def si biir néeg bi, ma tisee li ne bëri bëgg a dóor. Ndate Jaañ moo ma téye na ma la xew aw la kan, ma ne ko man la Maam Mbisaan.
Léegi yow noo xamee ne yow yaay Maam Mbisaan ba nga ñu nga kii xëy rek daal di man maay Maam Mbisaan?
Booba du man Mouhamed Ndiaye. Booba rab bi moo àbb sama jëmma sama làmmañ pour fas yéenee wax li mu bëgg a wax. Ñoom ba ñuy demander question bi, Mouhamed Ndiaye mooy tontu si làmmañ, waaye du Mouhamed Ndiaye.
Booba Maam Mbisaan mooy wax.
Booba Maam Mbisaan mooy wax ak mbooloo mi.
Dëgg la.
Mu ne ma yàlla Maam Mbisaan, ma ne ko man mi maa la Maam Mbisaan. Mu ne ma laa bëgg, ma ne ko aw Siga Mbenga bu ñëw si kër gi, ma gunge la, ñu di la teral, ma dugg si guddi gi la ñaan si nàkk gi. Aysatu Jaañ di ma toroxal. Si lañ yëkkati génn ak leket ak nàkk gi jox ma. Si Balla Gaye ñang moo ma nettali ak Moussa Faye, ñu ne ma dankal danga naan nàkk gi ba ñiit. Te jamono boobu mag ñi bu ñu lekkee nàkk googu sax mënuñu ko jeexal, dañ koy desal.
Kon daal bu fekkente yow dañ la jox naata gi nga naan ka ak yi nga doon def yëpp ak acte yi nga doon def yëpp, yow mënoo see xam dara loo xamante ne nettaliwuñu la ko?
Man xaw ma si woon dara.
Lépp dañ la ko war.
Kuñ naan Balla Gaye ñang, magi Laman Mamadou Lay ñaar, moo toog nettali ma. Te booba li tax ma gëm ko, dañ yor benn cassette yooyu ñuy daa enregistré.
Waaw waaw waaw
Si lañ enregistré wax yi ma doon wax.
Ñu tegal la ko nga door a xam yow ne.
Non, daf ko téye.
Yow nga xaree.
Daf ko téye, daf ko téye ba ma am ay at, ba mu leer ma ne man kii mature na.
Waaw.
Ñu tegal ma cassette bi.
Kaset boobu mu ngi woon si Moussa Paye.
Si ngay door a xam daal yow ba nga daanoo.
Maa waxoon
da nga doon wax ne maa waxoon li, maa waxoon li, maa waxoon li.
Sa lañ jóge si ndëppalool rek. Yaa si nga jàpp bés ñu yéeg tuuru Maam Njere. Ba yéege tuuru Maam Njere, sa teen ba sa la Ndate Jaañ yuuxu naka Mama Mbisaano yaa di duusu géej.
Waaw.
Nit ñi yuuxu ne waaw waaw. Mu ne ko yow mi ndee manu laate yëngoo.
Waaw.
Foofu noona ba jógee njëw sa guddi ga ñuy tëgg ningala. Si biir ningala, ningala lañ doon tëgge. Si la ko wayalee naka man nga jinne, man nga njuuma. Sa seede baa ngi toog na fen yàggul. Booba man la ñuy juxañ. Si jamono boobu nag la aji Siga Mbengue jamono boobu nag bu mu rey, bëy bu mu rey, ku mu mën a defaral, foog mu ut si res bi, nàkk gi, soow mi, gura, jox ko Baye Mandione Ndiir. Si salaatiir lañ ma ko daa defal.
Baye Mandione Ndiir, waaw.
Ñu andil ma. Loolu tamit sama maam jooju Siga Mbengue, Tàggule Mbengue, Baye Mori Guèye, birey naa buur. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, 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 amiin.
Ndax lii lépp mooma.
Waaw, amiin, amiin.
Jamono boobu tamit la wax ne sama ñoom maam, kii xaw ma fu mu may fekk, waaye dina lëmbe àddina.
Dëgg la.
Ay Yàlla bu ma mënoon a may ba ma fekkee jamono. Waaye lii la Yàlla dogal.
Yàlla dogal, waaw.
Teraanga jooju sama bàjjen Binta daa ko doxal.
Waaw, waaw, waaw.
Di ko doxal ba ndëpp liñ naan kër yaa Asusaar Mbengue.
Dëgg la.
Ñaari doomam yooyu sant Jéen.
Jéen, waaw.
Ñooñu la doon ndëppal, si ndëppal loolu la teraanga jooju yàqoo si ay waxi doomu aadama.
Dëgg la. Xam nga rek nit ñi moom lu yàqu Waaw, bàyyi ñu dara.
Bàyyi ñu fan. Waaw.
Lu jóg rek ñu ngi si biir.
May sant nag bu baax.
Waaw.
Bint.
Waaw, Binta Ndiir.
Ndax wax dëgg Yàlla waxul.
Déedéet.
Kenn déggu ko si dara.
Déedéet.
Muy sama bàjjen lenxe, ndax moo sama baay bokk aw xeet, ay dëggaañ lañ.
Dëgg la.
Ndax sama baay bi mu ñëwee Yoof, maamam, ndijaayam moom lañ ko dénk.
Dëgg la.
Ndax booba dañ ne ab tubaab la, te fekk ne xamuñu ko.
Waaw.
Fat Samba Diaga jur mu Maguette Diop.
Maguette Diop.
Maguette Diop yi Tooba Jaañ.
Jaañ. Alab lébu.
Alab lébu fii si Dakar.
Alab lébu, waaw.
Waaw. Kon
alab lébu. Nekk tamit ab dëngaañ.
Nekk ab dëngaañ.
Xeetu dëngaañ.
Xeetu dëngaañ la bokk.
Kon ab lébu la.
Lii maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér.
Amiin, amiin, amiin.
Ba liggéey yi nga xam ne moom la jaam Yàlla yi am si moom yaakaar.
Amiin.
Yàlla may ko si ndam. Bi jaay nabi Moustapha.
Amiin, amiin. Waa léegi Cheikh Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Waxtaan wi neex na. Jaar-jaar yi dégg nañu. Waaye tamit dafa am leneen loo xam ne daf si dolli ko ci fajum cosaan bi. Muy seex gi ñu la seexal sa Nimzaat. Muy lu bees loo xam ne dëkk bi ñëpp ñu ngi siy wax. Ma dégg na tamit si sa biir wax nga ne ndamal ndëppkat yi la. Te nit ñi dañuy wax ne li ñuy def nii mooy liggéey bi ñu liggéey muy fajum cosaan. Ñu bari dañ si constaté ne àndul ak diine. Ay bokkaale la, ay xërëm la, ay laneen la. Ñu siy dégg lu nekk daal. Waaw. Te Yàlla def na ñun ñi nga xamee ne ñu ñoo si nekk, bu waxtu jotee dañuy julli. Bu oo jotee dañuy woor. Waaw, bu def affaire dina jotee dañ koy def. Mais du tere nag li ñu nga xam ne moom lañ fi fekk muy suñuy cosaan, ñi nga xam ne suñuy maam ñoo ko fi bàyyi. Tamit bu jotee ñu war saa dem tamit dañ say dem def fa lañ fa war def. Ma doon laaj ba xam diine jooju si wax si seex ak seexal bi ak ndëpp li ndax mën naa ànd.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla moo dogal si dogalam ak i ngëneelam. Ku nekk xam na waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh duñ def lenn si hasard, te duñ def lenn loo xam te ne jóge du ndigal si ñoom, ndax ay sëti Rasulullaahi lañ. Kon buñ demee toog ba jimmi jamono ñu fal ma fii si Yoff Saltigué, ma di ko dund di ko jëfe, dem Nimzaat, ñu julli korite ba noppi, ñu taxawal ma si ëtt bi, fekk may tàggoo ne damay dem sama yaay pour ziyaari ka. Ñu ne ma uyul, ma uyu, doom ji génn si biir, ñëw na ma Taxawal, dañ lay tey, dañ lay mettre tey.
Maître mooy lan?
Mettre, ma ne mettre mooy la, mu ne ma dañ lay seexal. Fekk maa ngi yor sama kursu laayeen, mun jël ko si man ne bii mooy doon sa addiya, sa premier addiya. Man damaa jàpp ne kurus laa ko joxe.
Kurus la. Kon kurus la joxe addiya.
Kurus, waaw. Moom moo wax loolu si làmmañam, muy doomi Sidi Bouya fër-fër.
Doomi Sidi Bouya.
Mu ngi jël mètre bi, kaala gi ma kaala si baayam la génne, ñëw kaala ma ne yow sax cheikh duñ ko dugal si néeg.
Dëgg la.
Dañ koy wa teg si biti, addina jëpp fekke ko.
Ñëpp di ko gis.
Ñëpp di ko gis, mu doon lu doon kumpa.
Du doon kumpa daal, loolu ñu defee si biir néeg.
Waaw.
Mais si biti lañ koy defee.
Def ko si ëtt bi, si taatu garab gi nga xam ne waajuram fa lay yeew gëlëm gi muy rey jour Korité.
Mu bañ a ump kenn.
Umpul kenn. Cheikh boobu nag si diine la. Kon ñun buñ nekkoon si xërëm wala safaan, kon yaakaar naa duñ am ngërëm moomu si sunu borom, ba tax Yàlla du ñu tappal drapeau cheikh. Ñii wax naan àndul ak diine, àndul ak lislaam, dañ xamul, ndax dañ ne aada ak cosaan.
Aada ak cosaan.
Ñoom ak diine. Te olof dafa wax ne lu amul tur ba ka fa. Kon liñ nekkee dafa amul tur. Te bu fekkoon ne Yàlla gërëm ko, du wàcceel sootu jinn, du dem ba si sootu Rahman, aaya 33, di ka fa wax, du dem si sootu Kahfi di ka fa wax. Kon ñii nga xam ne xamuñu, jàpp ne xërëm la, du xërëm. Am na bés ma toog TFM, ñu laaj ma laaj bu mel nii. Ma ne leen, da ngeen a xàmba dafa xaraam. Ñu ne waaw. Ma ne kon ku feebar di bu demati hôpital, ndax boo demee hôpital di wàccu, yaakaar naa ne perfusion bi ñu lay defal, am na leneen luñ si pikiir dugal ko si muy Vavalène. Pour lan?
Pour wàccu.
Pour wàccu bi arrêté.
Pour wàccu bi arrêté, waaw.
Waaw, loolu ñu la defal bu bidon boobu ak loolu ñu si dugal, nu mu tudd?
Perfusion.
Mais perfusion mooy ndaa li ñu yor, mooy xàmba.
Kon perfusion mooy ndaali.
Mooy xàmba.
Mooy ndaali, xam nga, waaw.
Bu dee da nga ne dafa xaraam, bul joxe ci dépense sa kër, ndax lañ lay toggal lépp nga di ko lekk, ay alxuraan nekku sax.
Déedéet.
Lii grain la, doom la, jàpp gàncax la. Lii ay reen la, muy carotte, muy ñambi, muy nawe, yuy suuf, yooyu yëpp ay reen la.
Yëpp ay reen la, si ay garab lay jógee.
Nga weer ndoxam géej mi nga xam ne Yàlla moo ko sàkkal ba mu def ay donja, nga safale ko sa cin.
Nekk xorom, waaw.
Waaw, loola nga yàkkam mu nga tudde kat ceeb. Kon utal nga ko tur.
Waaw, am na tur.
Da nga composé, composé, composé ba mu tudde ceeb.
Tudd ceeb, waaw.
Muy benn.
Benn, waaw.
Bu sew bu saful, nga dem witti doomam Dakar. Def jàmba sax.
Safale ko, waaw.
Safale ka.
Safale ko, waaw.
Waaye léegi sax nit ñi bàyyi nañ loolu, dañu uti mànga sax di ka sa def.
Kas def, waaw.
Kon Ñu ngi jàngal addina, Yàlla mu ngi woon waa addina ne la lépp mu ngi si gàncax, Lépp mu ngi si reen.
pour mu gën a saf rek. gàncax, waaw. Kon daal reen yooyu nga xam ne moo nekk si biir ndaali perfusion bi.
Waaw.
Kon reen yooyu yëpp moom la ñuy employé di ko nit ñi di ko lekk ak di ko Waaw, nit ñi.
Moom ngay employé. Ndax ngeer ku soj, ñu bari moom la ñuy utiliser. Ñoom xob ya lañ jël, yow nga jël reen bi. Te seen ñi tariyaax yi, buñ lay sang pour nga ubbeeku, dañ la demal jëndi juróom-ñaari takki ngeer, Nga boole kaa saafara bi.
ngeer, waaw.
Waaw, saafara boobu lan la? Du daa ak xalima nga càpp ko di ko bind pour mu doon saa, pour mu am aw tur ba ñu tudde saafara, da nga xooj si ndox. Kon xàmba nga.
Kon xam nga, waaw.
Waaw, yow mi tere nga ne dafa xaraam, te boo awee fii yoonu Thiès wala Patte d'Oie wala Grand Yoff, gis am ñooñu yor sikk bi, yor ay say naan reeni jasab yaa ngi.
Reen jasab, waaw.
Ñii naan xàmbi jasab yaa ngi.
Jasab, waaw, ñu koy.
Waaw, lu andi baatu xàmba bi? Si la ñuy jaay pour fàcc siti.
Waaw, xàmba mooy lépp loo xamante ne dañ koy xooj si biir ndox.
Lu ñuy def si ndox rek xàmbal.
Waaw.
Lii dafa gën a ci gën a moderniser rek, dugal ko si ay ndaa.
Waaw.
Pour mu mën faa yàgg daal, mën fa Waaw kay, mën faa yàgg.
Pour ma mën faa yàgg, mën faa yàgg. Léegi nag ñun yéeyu ñu banta yi, ndox ma la ñuy jël. La tax ñu naan dafa xaraam mooy banta yi ñuy teg di si sotti soow ak nàkk. Mais ñun doomu aadama bu ñuy yàkkal suñu teraanga, si bool lañ koy def.
Dëgg la.
Ñoom nag nit ak jinne bokkuñu.
Bokkuñu kay, bokkuñu.
Bokkuñu lu ñuy jëfandikoo, bokkuñu fu ñu leen defal seeni mbir.
Déedéet.
Si guy lañ daa dëkk, si sumpa lañ daa dëkk, si daxaar lañ daa dëkk. Booba àll bi dafa yaatu.
Waaw.
Dem nañ de ba maasaale guy yi, Daaneel sumpa yi, daaneel daxaar yi, ñoom amatuñ fuñ dëkk.
yëpp. Waaw, amatuñ.
Ñu daw dugg si nit ñi nga xam ne seeni waajur ñoo defoon loola.
Defoon loola.
Ne leen nag kër gi ngeen dëkk, utal leen ñu fi place.
Waaw, ngeen dëkkal ñu.
Looloo indi baatab ni xàmba yaa ngële. Parce que ñoom foofooy seen kër.
Foofooy seen kër, ñu dëkkal leen fa.
Ñu dëkkal leen fa.
Ba fee ñu mën faa toog.
Ñu mën faa toog, jotee ñu yow dara.
Jotee ñu yow dara.
Jinne nag.
Si jàmm ak salaam.
Jinne du jëfandikoo lu dul ak damm, mooy deret.
Damm.
Baatu damm.
Damm mooy deret.
Mooy deret ci arab.
Waaw.
Deret jooju ñuy dunde ñoom jinne ak yaa, looloo waral ñu di leen reyal mala.
Moo tax ñu leen reyal
Pour ñu jot ci deret jooja.
Waaw.
Bu doomu aadama yi jëfandikoo suux wi ba mu des yax yi, ñu ñëw jox leen seen yax.
Ñu ñëw jox leen seen yax. Wax nga dëgg.
Ñoom may Yàlla may leen bachira ba bu ñu xoolee yax yi day amaat aw suux si ñoom.
Ah, day amaat suux kon.
Si ñoom.
Ah, day amaat suux.
Waaw. Léegi nag
bu ñu lekkee ba pare jël yax yi delloo leen ko, day amaat suux si
day amaat suux si ñoom. Loolu waral ñoom ñoo lay tuddal mala biñ bëgg.
Waaw kay.
Ñu dund si ay at.
Ñu dund si at.
Looloo waral baatu damm boobu jinne di ko jëfandikoo.
Waaw. Waaw.
Yàlla mu ngi may jinne bët boo xamante ne comme gunuur bu ñuy wax wànq.
Wànq, waaw, wànq.
Wànq da ngay teg sa saaku gerte ne le.
Waaw.
Mu toog fii.
Waaw.
Di ko xool.
Di ko xool.
Di naan diw gi.
Waaw.
Di naan diw gi te du laal saaku bi.
Waaw, moo tax ñu tudde ko wànq.
Moo tax ñu tudde ko wànq.
Waaw, wànq, waaw.
Léegi nag moom diw gi dina ñëw si moom, moo waral bu la laalee guddi dalay saw, diwlin jooju day tàng comme diwlin ju tàng ni mu lay lakkee.
Sa yaram futt daal.
Sa yaram futt.
Waaw, mooy wànq, waaw.
Léegi nag dafa am si doomu aadama yi ñu Yàlla may bët yooyu.
Bët yooyu, waaw.
Bët yooyu nag buñ la xoolee ñoom ñoo lay rongé. Ñu tudde leen dëmm.
Waaw.
Baatu damm bi jinne di utiliser si deret, wànq di ko utiliser si gerte, ñoom buñ la xoolee noonu lañ lay pénétrer. Moo tax ñu naan ñoom dëmm yi.
Waaw.
Baatu dëmm du dëmm, damm la, muy deret.
Waaw, ñu gën leen a xam si ñu naan niti guddi.
Nit ñu gën leen a xam nitu guddi.
Di ko rafetal daal.
Di ko rafetal.
Waaw.
Foofu la cause yooyu jógee. L'islam nag dala nangu lépp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dana wax nañ ne boo feebaree,
Waaw.
mu leer na ne sàngara gi ñu sib, boo ko naanee wér, dañ ne la nga naan ko.
Waaw. Waaw. Nga naan ko, waaw, waaw.
Waaye boo wéree bàyyi ko.
Bàyyi ko. Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Waaye ku feebar ñu di la ndëppal wala ñu di la sampal, Boo wéree sampalaatuñu la.
Waaw. Déedéet.
Yaa ngi say activité.
Yaa ngi say activité. Waaw.
Li la jàppoon lañ defal li mu bëgg mu bàyyi la.
Loolu moom dëgg.
Sa feebar tamit li koy faj moom lañ leen defal sa yaram mu bàyyi la.
Dëgg la, dëgg la. Kon daal
dafa ànd ak diine.
Ni ma ko mën a waxee daal, kon ànd na ak diine.
Waaw.
Ndax lépp luñ fay def si bisimilah lañ koy doore.
Wallaay, wallaay.
Bisimilah rahmaani rahim lañ fay doore.
Da ngay jàng Faatiha bu sell.
Lépp luñ fay wax tamit si bisimilah rahmaani rahim lañ koy teg.
Julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Defuñu fa dara loo xamante ne affaire yi xërëm la.
Déedéet.
Wala affaire yi yéefar la.
Déedéet.
Waaw, lépp lu mu fay def rek dañ koy teg si affaire yi diine.
Si diine lay teg.
Waaw, kon lislaam ànd na ak loolu.
Waaw.
Waaw.
Ndax ñaanuñu leen ñoom jinne yi. Ndax ay mbindeef lañ ne ñun. Ñun Yàlla subhanahu wa taala mi bind jinne, bind doomu aadama, moom la ñuy tàllal loxo ñaan ka.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Allahumma lañ koy wax. Yàlla, yow mi nga xam ne yaay wéral, ñu ngi lay ñaan nga wéralal ñu kii.
Wéral ñu kii. Waaw.
Yàlla nangul nu. Kooku wér.
Dëgg la.
Moo tax fu ñu dégg ne diw dey wér na, ku ko doon faj ñu ne Mouhamed Ndiaye, ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Wala moo tax waxuñu ne alhamdu Mouhamed Ndiaye.
Déedéet, alhamdulillahi rabbil alamin.
Xam nga alhamdulillahi rabbil alamin lañ wax. Ñu xam ne du Mouhamed Ndiaye. Yàlla moo jaarale si loxo Mouhamed Ndiaye.
Ndiaye.
Mbir mi am, Yàlla def sifaawu. Wér ga am.
Wér ga am.
Kon Yàlla mooy wéral.
Yàlla mooy wéral.
Waaw, kon bu ñuy ñaan si Yàlla la ñuy ñaan.
mooy dundal, mooy Si Yàlla.
Lépp lu ñuy ñaan si xàmba tamit si Yàlla la ñuy ñaan.
si Yàlla Subhaanahu wa taala ngay Waaw.
Waaw, bu ko defee Yàlla déggal ñu. Nangul ñu.
Nangul.
Waaw, bu ko defee lii am am.
Waaw, moo tax bu ñuy ñaan naan xamuñu gën gémmiñ moo am barke. Ne ñëpp a ñaan Yàlla ñu Yàlla may yërmande mu fekk ñu fi ñu toog. Yàlla yërmande Yàlla ñu fay fekk rek mu wér.
Kon daal nit ki bu feebaree de tey ñu ne kii jinne moo ko jàpp. Jinne mooy Alxuraan bi. Mais olof yi ñooy wax rab. Léegi bu ñu ne kii jinne moo ko jàpp, waaye jinne jooju ko jàpp ñu faj ko ba nga xamante ne wér na, ba mën a delluwaat si sagoom, mën a julli. Bu fekkee dafa taxawaloon a julli, bu fekkee da daan taxawaalu mu toog seen kër, dem di liggéey ji normal. Kon loolu aayo.
Aayo.
Kon faj moomu aayo, ndax faj yëpp faj la.
Waaw.
Waaw, faju tubaab bee faju olof bi yëpp bépp bu siy wér rek kon baax na.
Waaw, médd bu demee ba dagan si nga ñàkk am loo lekk, nga gis médd ñu ne la daggal nga lekk, waaye bis boo gisee looy lekk xaraam na la. Kon Yàlla yërmande mu dafa yaatu.
Dafa yaatu, waaw.
Lay faj doomu aadama ak lay dimbali doomu aadama nekkul si doomu aadama. Doomu aadama jëf rek la, mais Yàlla subhaanahu wa taala mooy matale, mooy nangu, mooy dogal lu ko soob si ñun.
mooy matale,
Ginnaaw seexal gi tamit maa ngi si pour tontu la.
Waaw.
Bi mu tegoo sunu kaw li tax man ndamal ndëppkat yi la.
Waaw.
Ndax baat yi nga wax ne moom la ñuy tegal naan li dafa xaram di nangam nangam, Yàlla mooy justifier wane ne ñii liñ nekk kat xaraamul, lu dagan la si man, nangul naa leen ko. Ka leen jiite nag maa ngi koy tappal beneen garaat bu diine. Bi ma ñëwee si sama mbokki Laayeen yi, ñi samay wasila, dama leen wax ne ah, man de seexal nañ ma.
waaw, Waaw.
Sëriñ Ibba Fay Laay di doomi Maam Raan bu Seydina Mandione, di doomi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, waaw.
Ma wax ko Alaaji Moodu Laman naka waxal ma ko.
Waaw.
Am na góor goo xamante ne fii si Laayeen, bi mu ko déggee dana alhamdulillahi rabbil alamin. Ma ne ko ah, mu ne ma sa maam Limaamu Laay dana anta seydil awwalina wa seydil aaxirin. Waa kon yow boo demee ba si sëti yonente bi ñi nga xam ne ñooy seydil awal, yow nga juddoo fii si seydil aaxir, waa seydil awal tappal la garaatab cheikh ba tey wane ne seen maam Limaamul Mahdiyu Laay mi mooy Rasulullaay.
yonente bi, waaw, waaw,
Waaye ñoom dañ ma xamal sa foofa ne ma la nga téye woon ba Yàlla indi la si lii, téye ko, Yàlla jox la leneen.
Jox la leneen.
Kon ñooñu amuñu séparation ak distinction.
Déedéet.
Am ku dalal sama xel na ma sa maam Cheikh Issa Thiaw, Seydina Issa moo ko tuddee boppam, yar ka, jàngal ka alxuraan, waaye jamono dafa dem jébbale ka, ñu seexal ka.
waaw, waaw, Moom Cheikh Issa Thiaw.
Moom Cheikh Issa Thiaw.
Waaw.
Sidi Bouye Farfar
waaw,
Ibnu Huuna moo ko seexal.
Moo seexal Cheikh Issa.
Moo seexal Cheikh Issa.
Waaw.
Fële sa Nimza.
Nimzaat, waaw.
Ba mu ñëwee, bi mu koy seexalee, mag ñi mu ngi leen fekk Kayaar, booba Kayaar la mag ñi liggéeyee.
Waaw, fa lañ daan liggéey, waaw.
10,000 lañ ko laajoon pour mu joxe ka hadiya.
Waaw.
Mag ñi ne rus nañ Cheikh Issa di dellu Yoof, kon ko bàyyam dem na Yoof, moo di fekk Yoof bàyyam di ko laaj 10,000, loolu gàcceel si ñun. Mag ñoo ñu nekkoon sa Kayaar ñoo dajal 10,000 jox ko Cheikh Issa Oji.
Waaw, ñoom ñëpp ñoo dajale jox ko.
Bàyyam dégg loolu, am si cawarte lool. Cheikh Issa kenn mënu ko woon a génn si Laayeen.
Déedéet, daf si bokk.
Daf si bokk.
Daf si bokk, daf si juddu.
Kon bu Yàlla ëlbatee man Mouhamed Ndiaye di ab sëtam,
sëtam,
bañ may yóbbu Saalihiina, Cheikh Matar Thiaw, ma def passage, mu ngi yëgal waa Yoff gépp di leen wax ne le 11 day def ñaan ak Cheikh Issa fële sa Tóomóor, le 11 juin.
waaw, Waaw.
Moom mu nga woon sa ndaje ma, 3 heures du matin lañ ma yee, ñoom ñoo ma jiital yóbbu ma Saalihiina, ànd ak shérif bi. Ñu waxaa seen maam, lañ waxaa seen maam nag ump na ma. Waaye bañ xëyee muy jour Korité, sa la Yàlla dogal ñu seexal ma foofu.
waaw, seexal la
Ma di ñaan Yàlla nag, Yàlla na doon njiglaayal Yoof.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na doon njiglaayal askan wi.
Amiin.
Yàlla na doon njiglaayal àddina.
Amiin, amiin, amiin.
Du ndam, du luñ sàkku, Ndax ñooñu duñ folklore, duñ dugg si caaxaan. Du doom nit mën na fay yàggal lool. Cheikh Baytiir Mbenga borom Njàmboor wax na ka si biir audio yi.
Waaw, maa ngi koy dégg, waaw.
Ne leen du sens, mérite la. Nit yàgg na fa lool te amul ndigal ñu seexal la. La nga fa jëf ak la nga fa def rek, loolu la seen. Te ku jëf si ñoom, jëfaloo kenn, Cheikh na seen maam Cheikh na Sadbu nga jëfal. Te ku jëfal Cheikh na Cheikh Sadbu, jëfaloo kenn lu dul Rasulullah nga jëfal. Kon booy jëf si ñoom, ñu di leen oy shérif yi, ngay jëf fii si Laayeen, yor say daayira, di ñuy dal école arabe, ñuy jóge dëkk ak dëkk, nga di leen yor ba appel bi jeex. Kon Njaay, liñ la defal du sens, mérite la.
Mérite la, waaw, mérite la.
Ma di santaat Yàlla bu baax. Lii waral tamit si cheikh yi, na nga ko waxee, ndax ànd naa wàllu cosaan yi ak ndëpp yi. Ànd na bu baax, daf may yokk jom, yokk ma kiiray, yokk ma kaaraange, ndax amaana dinaa jalgati, waaye léegi rus naa, dolli naa su la ma rusoon, jombalewaat sama bopp yenn yi. Ndax kuñ ne diw cheikh, kon wartuñu laa dégg si yenn yi, wartuñu laa gis si yenn yi, wartuñu laa xamale si yenn yi. Waaye nag tuuma du fi jóg, ndax yaakaar naa ne lañ may tuumaal ah lañ may waxal ba dëkk bi di ma ko xoole, di ko waxtaane, bu nekkoon ne dama ko jëf si sama xel mu gàttal, yaakaar naa ne ñoom duñ gis ba tax ñu di ma seexal.
Seexal, waaw, loolu am na. Ma ko loolu am na.
Kon wax ju ñaaw wala wax ju bon jëmul fu mu dëkk.
Dëkkul fa mu jëm.
Fa mu jóge rek la cosaanoo.
Waaw, loolu olof yi.
Te nit nag nee nañ boo ko rawee mu dabe lax baat bu ñaaw.
mu daboo
Kon li ñu wax sunu maam Gànna, Gànna borom jëfuñ, Gànna borom neex.
Maam, sama maam.
Waaw, Gànna borom wasuwaay.
Gànna sama maam.
Gànna boo bi nga xam ne ku mu rawee baat nga dabal kaa baat bu ñaaw.
baat lu rafet nga daboo ko Nga daboo ko baat bu ñaaw.
Kon loolu yàgg na si àddina. Ma muñ ko nag ngir jëmmi sunu borom, te xam ne dara du ma si naqari, ndax du lu ma jëf, du lu ma jëf si lu ñaaw fii ma dëkk, waxtuma laa fu ma dëkkul. Kon defuñu lu dul sant Yàlla, di wax ne am nañ kontaante lool si question yi nga xam ne moom nga laaj. Jàpp naa ne laajaloo ko sa bopp, yaa ngi koy laajal askan wi ngir kumpa gi nga xam ne moo nekk si biir mu mën a leer si seen bopp. Kon nag askan wi, lii Aji Coro Jóob doon laaj, mbir maa ngo. Macha Allah.
Cheikh Mouhamed Ndiaye, jërëjëf.
Jërëjëfati.
Waxtu waa ngi jot. Li olof yi naan, li duuf lépp xajul si cin li.
Dëgg la.
Si nag bi xajul si cin li. Xam naa ne dañ koy yemale fii, mais di nga dellu si waat nag.
Incha Allah.
Parce que waxtaan bi du yem fii.
Dëgg la.
Waaw, parce que am na leneen loo xamante ne war nañ ko waxtaane waat.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Di la sant.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla.
Alhamdulilah.
Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Loolu la sutura.
Amiin yaa rabbi.
Yokk say may ba muy baawaan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kaala gi ràpp ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Si darajay Muhammadu Rasulullah, Yàlla ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin, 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 amiin. Macha Allah. Ñu ngi nuyu di baalu mag Yoff yëpp, di jàllale suñu nuyoo si xalif général des Layènes ak ay porte-parole am, di nuyu borom dëkk bi, Jaraaf Sini Gueye, di nuyu suñu baay Babacar Mbeng, di nuyu waale it ñi nga xam ne ñooy collectivité Lébu, di Haut Conseil de la collectivité des Lébu, te Jaraaf Youssou Ndoye jiite leen, nekk sa bopp ba. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu benn bépp borom ndombu tànk bu nekk si Yoff ak Ngor, Wakaam, si Lébu gi yëpp. Maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di la ñaanal si ñëw bi nga ñëw. Tamit maa la si ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Di la ñaanal si dalal bi.
Macha Allah, macha Allah.
Di ñaanal tamit borom kër gi, muy suñu président El Hadj Ousmane Samb, mi nga xam ne moo jiite kër gi ak ñi mu àndal, di ñoom Babacar, suñu caméraman yi ak suñu monteur yi toog, ñoom ñëpp, ñoom góor gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, di tàggoo, di wax ne ba beneen yoon si beneen àllarba, incha Allah.
Mu ne Asan.
Di baayam Nafisatu Fay mi ñu suul ca Belelaan. Mu ne Asan Fay moo di baayam Walimata Fay mi ñu tàdd ci néegi mbot yóbbu Belelaan. Mu ne Asan Fay moo di baayam.